Déglu Serigne Cheikh Abi Mbacke mu waxtaan ci yoonu géej gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin wa radiyallahu an cheikhina sayidi salihin mawlana cheikhina al xadim wa an jamii abnaihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Cheikh Ahmadul Xadim dogu na ci tukki bi ci biir xalwatu bi ak lu ko jiitu, lu jiitu tubaab yi di jël décision bi, ndax fii la nekk ci Tuubaa, dugg fi xalwatu, jóge fi dem Jolof ci menn at mi. La xew xew seen diggante mook tubaab yi ci ay tuuma, nga xam ne dafa mel ni dogalub suñ borom boobee dafa dëppoog la mu bëggoon moom. Mu génn bisub gaaw, nee na ci 18 ama jëy sasin, nga xam ne loolu li nga waxoon am na wenn bayit wu tënk li nga wax lépp, min asasin aw min jëy sasin, ñenn ñi min asasin libal sasin xawaytu fillaahi war rasuli ma nawaytu. Xam ne dafay mel ni tukkib géej gépp mi ngi fi foofu. Ak loolu muy wax naa sababu xaybati ya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Nee na boobu mu génnee bisub gaaw boobu ci ama jëy sasin, lii moo ko bindal boppam moom. Nee na maa ngi génn ci sama kër googu nga xam ne maa ko tabaxoon ngir jàng ak jàngale, te mu nekk ci suufu su Jolof. Nee na nag leetar bu jóge ci kooku waxoon ne moom Ndar te moom, nee na ñëw ci moom, mooy fa jógee ginnaaw jullik suba. Cheikh Amadou Fadl am na fu mu koy nettali, maa nee na biñ sëlmalee fajar, Sëñ Tuubaa danoo woo maag sama mag ju baax ji Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nee na jàpp ci teg benn loxoom ci sama Sëñ Modou Moustapha, teg benn loxoom ci boppam, ne leen maa ngi leen di dénk Yàlla ak yonent bi, maa ngi dem nag te dellu si. Nee na loolu la mujj wax ak ñoom. Ñu war fas wa fekk am ñu ko jël si. Bi muy dikk ba foofu ñuy wax Jeewal fi nga doon laaj, nee na fi la dajeeg nag xare ba. Nee na fa la toog yendu Jeewal ba takkusaan, julli takkusaan. Ñoom ñu bëgg mu jàll, mu ne leen awma ci ndigalul sama borom, ndax sama borom nee na ma damay fanaan. Nga xam ne tubaab yi dañ caa jaaxle lool, waaye fekk boobu am na kiimaan gu ko feeñ, mooy dana dikk ci kanam, mooy ñooñu ko suñ borom yabaloon te mu ànd ak ñoom, te nga xam ne jëmm ji rek lañuy sàmm ñoom. Nee na mu fanaan fa guddig dibéer, jóge fa ginnaaw bu mu jullee fajar. Nee na wàcc na fa ab kaamil di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom fa jógee nag ma ngay yandu fa ñuy wax Kokki ci suufus Kajoor. Nee na nag fala nose asmaawu ahlu badrin, fa la ko waye, ndax lam fa taseel ci loo xam ne Yàlla digal na leen ñu ànd ak moom, ak lam fa dajeel ci nasaraan yi nga xam ne leneen lañ bëggoon, suñ boroom xamal ko ne ko loola du sotti. Nee na ma nga jullee fajar Louga, julli ci jul maanaam ca Louga takkusaan ma ngi ko jullee ca gaar ba. Nee na fa la duggi saxaar. Nee na julli takkusaan door a dugg ci saxaar gi jëm Ndar, di jàng alxuraan di ko sàbbal na subhaana man fil barri wal baxri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man lii jaada bi safina fi xidmati li saaxibil madina, subhaana man yuliju fi nahaari al-layla wal israara fil ishaari. Nee na ci biir saxaar gi rek la ko Yàlla xamal ne ko yonent bi ngay liggéeyal te maanaam danga ciy am ndam. Nee na ma àgg Ndar lu jiitu fajar, wàcc ci ak kër goo xam ne ka ma fa tàbbal tumurankel ma la jubloon, te nee na sax na fa diirub la des ci safar. Xam nga 18 la jóge woon foofu ak rabiul awal gépp ba mu des ñaari fan muy alxames ak ajjuma. Nee na mu julli ci bureau borom Ndar boobee ci bisub gaaw ba. Fa la taalife itam ay mu àllafaat yoo xam ne muxaddimatay nii la ko tudde foofu. Nee na ci 5 fan ci weeru septembre la dëppoon loola, maanaam ci ni ko tubaab yi binde ñoom ci seeni gëstu, mooy boobu muy julli ci bureau ba. Mi ngi jóge nag Ndar bisu alxames jëm Ndakaaru, njëkk faa fanaan bisub ajjuma.
Nee na ba mu demee nag Ndakaaru, moom itam mu daje faak la mu fa dajeel ci ay tiis yoo xam ne dem na banaa isa zakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba annil maahi. Nee na bu fàttali ko guddi Ndakaaru yi rek, maanaam day buur mel ni kuy bëgg xeex ak ñoom, wala waaye Yàlla dalal ko ne ko xanaa gisoo lii ma la wan, nga xam ne ca nga jëm ci ay kiimaan. Nee na nag ci foofu la jóge nag jëm Gabon, suñ borom xamal ko ci biir gaal gi, mooy foofu muy wax allamani rahmaanu fi safina bi anna ni xadimu sil madina. Nee na ba mu daata àgg Gabon, maanaam ci yoon wi rek am na seen dégg naa ci seeni wax yéen ñi naa julli tisbaar la, ñi naa takkusaan, ñi naa fii Guinée la, waaye lu mu ci mën di doon moom jëfe na ndigalul boromam, julli ci kaw géej gi, wàcc ci bato bi, wàcc. Nga xam ne fa wuute ga amee mooy heure bi mu jógee Gorée ak fa muy àgg, waaw, fa muy àgg Conakry. Nga xam ne boo seetee taarix am na yu Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind, am yu Sëñ Basiru bind, am te ñoom ñoo na koy gën a xam. Su defee waaye lu ci mën a am julli na ci géej gi, te nee na it yaqinam rek la ca dëgërloo ak gëm Yàlla, nga xam ne loola référence la ñu war cee roy ci liñ nekk nun, daa war a doon dëgg ci nun. Ndax bi muy wàcc ci géej gi, nee na dafa xam ne géej gi jaamu Yàlla rek, moom it jaamu sun borom la, tubaab yi di jaamu Yàlla kepp. Nee na digal na ko te fas na yéene moom du mooy boromam te du tooñ moroomam jaamam itam. Xam ne loola mooy waral julli gi julli ci géej gi. Te nee na booba maa ngi waxante géej gi naa ko liye sat bi kaw nii abdaman yaxfiru sanba wa kaw nii xadimal Mustafa baxar maa yimba. Mi ngi wax ak géej gi naa ko yow nag may seere yow géej gi ne jaamu bi Yàlla la boo xam ni mooy jéggale bàkkaar yëpp, te fas yéenee doon kuy liggéeyal yonent bi niñ ma ko santaane. Maanaam maslaa itam duma ko am ak musirikoone yi, ndax dama nekk xaritub yonent bi nga xam ne moo teral sama wàll yëpp, ba tax na samay cant ak samay ngërëm Yàlla rek laa koy jagleel ak yonent bi. Moom mi nga xam ne wax na ma, xamal na ma ne ma danaa mucc ci pexe noon yi ma àndal. Ba tax na ayaa bahru waxid la tusallis fa rabbana taala an taslisi akrim bihi rabba sukuri wa ridwani li rabbi wa linnabi ala ismati min kaydi taaxin bihin kabba fa kun sal tirabin musbidan min maxaafatin min Allahi washat annani abdahu sabba. Ndakaaru, Conakry, Port-Gentil, Dahomey, Libreville, Bafali, Cap Bessa, Galwa, Mayomba, Grand Bassam, noonu ngeen koy waxee. Nga xam ne ci diir boobu lu ne jëflante nañ ko ak moom. Ñu daata àgg Mayomba, xam ne boyal nañ ay fetal ci moom, boole nañ ko ay xaj, xiirtal ko ci, mu sànni leen suuf, xaj ak tubaab ba yëpp tàkk. 13 ñooñee nga xam ne 12 yi ak tubaab bi leen ko doon digal, dañ ko takk ci garab diir ko, ndekete kenn ku ne moroomam la diiral boppam, xam ne ñoo rey seen bopp ñoom. Budd nañ ak kàmb jëm ko ca dugal, dégg nga, buñ génnee fekk ci taatu mango gi. Buñ ko yóbboo ci île ba itam, bi tubaab yi daataa dellusi fa lañ ko fekk, ak daa ko forcé nag ci mascarade yooyu ñu nekkoon, xam ne ci biirub camp lañ koy tëj, duñ nangu mu génne. Boole nañ ko fee gaynde, boole ko fii aku nag, yooyu yëpp dara sotti fi. Mu ne ilayya raddallahu ama kasasi muxjila ma talifa ama xaysasi li balsasin min xaysasin xawaytu fillahi wa rasuli ma nawaytu, wala li balsasin min jaysasin xawaytu fillahi wa rasuli ma nawaytu. Ci diggante at yooyu mboolem lu ma xeme moon ci Yàlla defal na ma ko ci, ba noppi dellool ma mboolem pexe noon yi, gecce leen ci lépp luñ doon jéem. Lii xaada fawxa su'li ama aksasi jisaau rabbiya li xatmi baksasi saxalani sukru ilahiyal jamil. Nga xam ne loolu moo waral màggal gi fi ni. Nee na moom yooyu ñuy def yëpp faalewu leen, li ko soxal mooy sant Yàlla moom mu nga xam ne moo ko terale loolu. Min jag sasin falil ana ila amil. Nee na te li tàmbalee jag sasin ba bi mu fi jóge moom yëgatut benn coono. Nga xam ne li ko soxal mooy ubdi sabilallahi lil hudaati saa xidmatin lir rahmatil muhdaati. Te nee na diirub loola lépp it lam yen xuni Sajrun wala waidu, monsieur suma jàjji ba ma tiit, monsieur suma tëkku, te li des sama dund lépp ak màgg lay doon. Mu ne ajaarani al xahaaru min jumlatil ida wa xaanat humu armaahuhum wal madafiu. Ci biir loolu nag, loolu ñu doon jéem lépp, ci la ma Yàlla xettalee ci mboolem noon yi, maanaam ñu waru ca ngànnaay yooye ñu yoroon, nga xam ne seeni xeej ak seeni fetal ak seeni kënu. Ndax lahu jàlla kulli wa huwa rabbi wa xaafisi bihi yantafi annil balaa wal waxaayu. Yàlla laa wékk sama lépp, moo may wattu di ma dàqal balaa yi ak yooyu noon yi doon indi yëpp. Lahu surtout abdan wal muxafa wasilati wa asxaabuhu usdul aadi udaariu. Nee na dama mujj doon jaamu Yàlla ak yonent bi nga xam ne mooy sama wasila, ma di ko xeñtu, ak ñooñu ma àndaloon, mooy ñooñu nga xam ne ñoom la suñ borom booleel, waa ahlu badrin. Wallahu yaxmi nii wa yaxmi jamia ma li yaxtaara fi daarayni wallahu wasiu yaqinil asa fadlan. Te nee na ma loolu ma fegal lépp kat da koo def ci ngëneelam rek ak baaxu Yàlla. Te wa yu'tiniyal muna, fu ma toll ba àddinay tukki, li ma soxla ak li sama njaboot soxla képp la ñuy am ba faaw nag. Nee nag ba ma Yàlla defalee loolu, ma itam mënuma ko faye lu dul bañ a topp ci noonu yi dara. Afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li xëyri sarmadan lastu at faw itam, maanaam tal naa leneen lu dul di jéem a xeex ak ñoom, moo tax ma jéggal leen. Ndax afawtu li wajhillaahi ma saf wi kalkali. Su ko defee nag, la ca des mooy murid yi gën a góorgóorlu, xam ne ñi fi nekkaloon Sëñ Tuubaa ñoom ña ngi ca la leen waroon, liggéeyal nañ Sëñ Tuubaa ba jóge fi. Sët yi itam rafet nañ ci njort, ndax ci yoon woowu rek lañ jaar. Taalibe yi moom it rafet nañ ci njort ci ñoom, ndax sëñ bi nee na ñoom rek fi ne. Kon nag nañ fedd laxasaay rek.
براني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باحترادي. براني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باحترادي. لو سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أذكر سر الذين سربوا من حسبه وللجنان قربوا. حسن حياة لا ترى لخيري، حسن حياة لا ترى لخيري، معجزة بانا لحسن خيري. يجود للجواد في الجياد، وصول لي يكون سنقيادي. أحياني الباقي بلا إبادة ولا تناسه ولا سماته.
Jërëjëf sëriñ.